Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di ñaan yàgg fi ñaan gudd wér. Di sant suñu sëriñ Cheikh Rafael Fall borom digal Fall. Di sant waa Ngor, di leen gërëm bu baax, ay ñoom Fama ñoom ñëpp ci kër gi ñoom ñëpp. Waaw, ñu sant ñëpp, di sant xale bi, di leen gërëm bu baax a baax. Dañu déglu naa ci guddi bi.
Foo toll si wàccaay bi?
Waaw, waajtaay fi mu toll nii moom noppi nañ ba noppi. Waaw, noppi nañ, ñu xaar suuf si ñu ko ndam rek mooy loolu.
Mu nekk ñaari ñaari lébu, Karbala di lébu, ngay lébu. Fils de Lirou daan la boobu daan Fils de Lirou, lan moo dugal Karbala?
Waaw, Karbala loo laaj moom la moom dugal si moom. Parce que moo daan Fils de Lirou, te man Fils de Lirou moom moom donc warul mën a amee fi mu jël. Mais dama naan xaalis moo ko dugal si moom, mais xaalis boobu moom moom.
Moom nee na kuy liggéey xaalis moo tax ngay liggéey, mais du ko fay xaalis bari bu ñëw la.
Bu ñu ngant la ko seetal kooku doo ko ndaw la, man doo ko ngandal la. Man tam dool moom ay bu baax di sa dool bi bokk naa moom.
Dégg nga li mu la wax, ñu ne la nee na du bu xeex ko bëri ak yow du lay duma. Foo taxaw mu fekk la fa duma la daan la wala fu dee def la 16.
Loolu ay waxam la rek, yow boo fekkee xale bu jigéen bu dëkkul Ngor ba fekk ak góor su ko góor, yow nga xam ne li nga nekk li nga wax moom du dëgg. Suñu Ngor nee na faaya yëpp dañuy duma, bu ñu la door a judd sax dañuy duma. Barki Sëriñ Cheikh Fall duma ñu yombul. Te xam nga dëkk Ngor fils de ragal du ko def mucc. Billaahi.
Ñeme ngaa xeex moom?
Xeex moom dama ko am moom.
Ñu gis ne dafa mel ni da nga fas yéene bëre moom, ndax ñu gis sa kanam bi dafa mel ni dafa contact ba sa kanam bi dagg. Lan moo waral contact bi?
Waaw, du dara lu nekk ci sama waa écurie, nekk ci ay champion yu mag, ku si mel ne ay Brigade bu Ngor, ay Toujours Prêt, ay Siteu bu Ngor, xam ay RTS BF, xam nga ñëpp gars yi ku lim juum, ay Baskoña, ñooñu ku nekk ak ñoom da ngay liggéey ba dee. Yee ay xeeru Ngor deux, xeeru Ngor un, xam nga Karbala nag dafa am lu mu tënee, moom dafa yaakaar ne Balla góor rek la moom. Maa gën a garaaw sax Jackie Chan, barke Serigne Cheikh Fall laa
Dégg nga xam de, dégg nga
dëgg la, maa gën a garaaw sax Jackie Chan.
dégg nga
Karbala dina dagg la rek. Waaw, pour nga dégg.
Moom nee na tuuti la, mais tuuti xam lekkam la.
Waaye fii bu xam lekkam dina xam ne duñu spécial nag.
Mais ñi ci bàyyi nag nee nañ mooy favori ndax ki la daan da koo daan.
Waaw, mooy favori, man dama ko koy nangul. Karbala bu ñu dugg si làmb, ñun dugg ñu si làmb, moo ñu mag téeméeri junne yoon. Du tee champion la, ndaanaan la, garmi la, moo tax ñu jël ko. Mais le 16 bu arbitre bi wàccee loxo dina xam ne moom lébu pire bi la ko seexal wala déggoo la wax.
Mais ñu gis préparation bi wuute na ak yeneen préparation yi, ndax day bëre dimanche, di bëre samedi. Préparation bi defe naa ne war naa mën a jaar yoon.
Noonu la demee. Fi mu toll nii moom alhamdulilah, ñun dañuy sant Yàlla rek te xam ne waa Ngor sax laay wax weekend boobu noonu ñu waajal bu baax, waajal seen sëy te lundi maire dañu war a dem géej, fa lañu war a toggee añee ndekki yëpp dañuy feete ji incha allah rabbi. Si te day daan samedi mooy doomu dimanche ma yeggali Karbala bi nelaw yi. Billahi wallahi wa taala. Ñun dañuy dem sax ba dañuy rus, ñun dañuy dem ba dañuy rus. Xam nga ñuy rus? Parce que ku si ne li nga am da nga koy jël di ñu ko jox di xam sa bopp yow. Loolu rek dafa doy waar. Nga xam ne ñun xale Ngor yi yéene la ñuy demee. Billahi wallahi wa taala. Tey ñaan bu baax, di ñaan bu baax suñu borom Yàlla muy maye, Yàlla muy bëri sutura, mu suturaal ñu, may ñu ndam samedi, may ñu ndam dimanche.
Mais lan nga wuti woon Maroc? Da nga demoon ndax Karbala wala da nga demoon pour waajali sa bopp?
Mooy li ma wax rek, ñun ñëw ñu fi pour benn nit, ñëw ma fi pour Karbala, Siteu ñëw fi pour Alioune Seye. Dafa am benn affaire bu nekk parcelle, wax jooju yor ko, ñun si affaire boobu la ñuy dox.
Roi des arènes.
Waa des arènes boobu si affaire boobu la ñuy dox. Ñëpp ko soxla. Fii lañ ko war a samp, fii si monument bi nii, gars yi di ko gis.
Mu ne fang fangara.
Waaw, muy fang fangara incha allah fi mu ne.
Loo koy mujjee wax Karbala ñu lay
Waaw, Karbala di ko wax ne rek yal na la Yàlla suñu borom defal jàmm, defal la tawfeex nga dëgg.
Nga ñëw
Yaa nga ñëw bëree, xam nga daanu mooy loolu.
mu ñëw ñëwal déglul aja ñëwal.
bu dee daara war yomb na.
Nuyu naa la. Karbala nee na danga ko umpule ndax moom ba muy dugg ci làmb duggoo umpule ko boo ko xamoon doo ko jël ndax risque nga jël moo tax ngay wax ndax ñoom ñu ci bari bari ñoom dégg lan moo tax risque boobu mu lay demandé yow doo ko ci fekk sa
Karbala li ko man téeméeri junne yoon mu ngi si écurie bi. Parce que alxuraan karim dégg nga ñun ay champion dëgg la ñuy kontaan ay brigal bu Ngor, yow ay jàmbaar rek a fi ne, ay xeeru Ngor dëgg. Ñi sama ginnaaw ne ay boy virus, yow gars yi ay Siteu bu Ngor, yow gars yi jàmbaar yi.
Mais nee na bëre xale ak mag ndax seetaan nga bërki démb diggante Ndandi Fall ak ki nga xam ne mooy Papa Boy Djiné, noonu nee na noonu la nar a doxee sa kaw.
Bëri xale am mag. Ah, moom dafa jàppee boppam nag man damay demal maasuwaare mag de, man duma xale buy def nii mag de, man damay demal maasuwaare mag.
Moralement, mentalement, psychologiquement, entraînement par rapport ak li nga xamante ne moom la Karbala war a indi ci bés bi.
Pare nga.
Parce que man dama gis rek sa entraînement dafa des, physiquement des. Est-ce que loolu desul aussi par rapport ak li ma gis ci Karbala?
Yal na Yàlla doon sutura.
Pare nga physiquement.
Yal na Yàlla doon sutura.
Moralement.
Mentalement.
Mentalement.
Psychologiquement.
Yow kuy sourire nga koy laaj ndax mental pare.
Est-ce que domaine financier?
Woote woote.
Waaw, dañuy def lu balaa ñuy woote di wax waa Ngor. Samedi 9 heures gaa yaa ngi fii ñu ngi waajal dugg si bi.
Ñaata kaar la?
60 car.
Loolu bari na de. 6 millions la de.
6 millions cent fay nañ ko.
Moom ki joxe 6 millions.
Production lañ jógee, fay nañ ko 6 millions, mat na.
Siteu benn bu 6 millions.
Bilaay wallaay.
Kon de moo waxtul dara moom.
Da ngay bëgg xale yi teel a génn, teel a sañse, mooy loolu. Xam ne léegi doxal si violence, ñu seen maa dañuy dox affaire bi noonu la. Gars yi sañse dem stade si jàmm, daan Alioune Seye ñëw xoolaat dimanche, incha Allah rabbi, dem daan Karbala, ñu defaat feetu feetu bi.
Wooteel ñu lay jàppale bu gaaw.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp di fi nekk ci ay kër, mais ñu ngi woo ñëpp.
Boo jaar pour ñun de.
Waaw, dañu woo ñëpp rek, xam ne maanaam ñëpp ñuy jàppale, ñun ñoo gën a ñu feeñ. Mais dañu def ñu tàllal suñuy loxo rek, kilifa yi nekk dëkk bi dañu ñaanal ñëpp.